Ne ko xër na la jël ab kaamil ne ko ko foox, nga xam ne moom loola mooy li nga xam ne moom la gën a bëgg, waaye du ab xaalis. Bu fekkoon ne nag ci jamono jii la borom di dégg mooy ngir nga joxe li nga gën a bëgg mooy nga dolli ma, waaye moom war na ko ne man lii mooy sax bëgg. Kon day mel ni am na kuy yëngu ci yoon wi, xam naa nu ànd ak moom bu ko defee teg foofu sunu baaraam insha allahu taala. Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa sëñ Matar Faye, noonu lay siyaare bu baax, di la jërëjëfal, di rafetlu waxtaan bu baax.
Ñu ngi dellu siyaar bu baax, tabarakallah.
Di sant waa Samadiyya, di siyaare sëñ bi, di siyaare mbokk yi nga xamante ne ñooy taxawee liggéey bi yëpp rek. Di ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Nga duggoon na ci thème bu am solo, muy thème boo xamante ne bi gis nañ ne jamono ji mel na ne lu mot a waxtaan la ci barab yëpp nag. Yaakaar naa war naa jéggi sax rek Samadiyya, waaye def naa ku ne rek war na laa tiital, te kenn ku nekk tam war nga cee teg sa baaraam, xam ne lii lu ñu war a jóg la, muy nii ñuy foyee xasida yi ci yenn barab yi. Te ñenn ñi xëy na dañ koy def ngir li nga ko waxee, ngir bëgg luñ ci am, ñenn ñi itam ak réer yóbbu leen ci, ñenn ñi itam maanaam muy ñàkk xam lan mooy liggéeyu sëñ bi. Te liggéey la boo xam ne kat bu ñu seetaanee ñi ñëpp ba màbbu ci yenn façon yi, kon dina nu gàcceel ñun ñëpp. Te sëriñ bi nag ab liggéeyam du yàqu, ab liggéeyam moom dara du ci yàqu moom.
Déedéet.
Waaw, kon kay defe naa dégg naa sëñ bi sama dox ci ay kàddu bu yàgg muy wax ne nañu ci wagar ba bu sëñ bi rocc ci mbóot mi. Waaye man sax foofu damaa jàpp ne mbóot mi sax loolu saaxir lay doon, ndax saaxir si mooy yaakaar naa dama ciy waxtaan ak benn mbokk barki dem rek, ñuy wax ci diggante alxuraan ak xasida. Mu di ma wax na ma Sahihul Buxaari, ma ne ko waaw, Sahihul Buxaari am na ñu naan mooy deuxième livre boo xam ne maa ngi ginnaaw alxuraan naa nga, waaye nag déedéet. Ma ne ko ndax boo ko seetloo, boo ko toppee da nga ci am loo mën a dindi. Na nga koy dindee maanaam mooy tey Buxaari ab Pakistan la woon, te dañ ne léegi bàyyi woon na fi 90 000 copie. Yooyu jamono boo ko xoolee 800 at ci ginnaaw boobu 90 000 copie yombutoon de. Waaw, kon nag boo ko toppee rek li ma bëgg a wax foofu rek maanaam mooy li nga mën a teg sa baaraam te gis ko te muy lu wér, ki ko def nekk fi ak njabootam nekk fi, nga gis ko nit ñi di ci jariñu, dafa gën a wér lu dul loola. Te loolu lañu am ci xasida yi. Xasida yi dafa doon loo xamante dañ ko sëñ bi da ko segg ci alxuraan tegal na ko. Waaw, muy mot nabi yi ci nekk, salaatu nabi yi ci nekk, ñaan yi ci nekk, sikkar yi ci nekk, lépp boo ko xoolee day delluwaat ci alxuraan.
Bu wér.
Te téere bi yàlla bi kat saa boo ko sàgganee rek mën naa indi musiba ci kaw suuf. Mu mel na ñun léegi seetaan gi nag xaw na ëpp, ma defe ne kon kenn ku nekk day jar sax, bu jaroon sax ñu boo xamante day doon commission boo xam ne loolu la koy segg di ko saytu, nga xam ne jamono ju ne buñ gis buñ déggatee lu mel noonu ci barab, xëy na ñooñu mën faa dem waxtaan ak jëmm joojee, wala ñu invité ko, donte dañ koy taral sax, ndax it ki ko def te ñàkk xam xëy na bu ñu waxtaan ak moom dana ko bàyyi. Waaw, ndax damaa defe li waral jotaay bi lépp rek mooy bu ñu xamee màggu xasida yi ba xam dayo bi mu am, ndax nit ñi dafa mel ne loolu déglootuñ ko. Waaye nag ki nga xamante ne bi xëy na dégg ko ba doxa def ci doxalin woowu bi, damaa jàpp ne kooku kon léegi dafa am war naa am ñoo xam ne war nañoo dem yee ko ci ba mu yeewu ca, bu ca yeewoo nag xam ne lii kat du lu ñuy fooye, waaye mbir la moo xamante ne bi day lu Sëriñ Tuubaa bàyyi ko ci tool bi yëpp nu bokk ko, war koo mën a jariñoo ba ilaa yawmi diini, kon dadul jaadu ñu di ko fooyee.
Déedéet.
Kookee xëy na ku ko yedd dana ko mën a bàyyi, dana ko yee mu bokk. Bu dee koo xam ne nag dafa jàpp ne maanaam da ko teg ci bakkanam rek nag bëgg ko wéyal nag, bu boobaa nag commission boobu itam mën nañoo seet weneen yoon ñu aw bu jëflanteeg moom nag ba lii mu bokk. Waaye nag lii moom daa war a dakk, dafa war a dakk man ci sama gis-gis dafa war a dakk. Xasida yi dañ ko war a waggar ni ñuy waggare alquran, teg ko ci kaw, di ko durus, di ko jàng nañ ko na ko sëñ bi bëgg, ndax mu gën ñoo mën a jëriñ. Ndax ñaar dañ ko cee seetlu mooy sëriñ bi dafa am lu ñu defal loo xamante ne bii dañ ko bëgg wëlbati ñun, te buñ ko bàyyee bu wëlbati ko mooy lii sëñ Abdou Samad di wax. Benn ba maanaam mooy nit ki ñaara ko composé, muy ruuxu yaramam ak jëmmam. Sëriñ bi nag xasida yi li ñu ci defal maanaam mooy daf ñuy sàmmal suñu jëmm yii. Xasida yi mooy sàmm suñu jëmm yii, waaye mooy dundal suñu ruu yii. Buñ sàgganee nag doxalin bii nag li muy def mooy dañ koy wëlbati bu waa nag léegi li muy def mooy xasida yi day mujj di sàmm suñu jëmm yi ba noppi rek ràggal suñu ruu yi. Waaw, Dafay mujj di dundal suñu yaram yi boobu, dundal suñu jëmm yi laa bëgg a wax. Ba noppi nag kon sa ràggal suñu ruu yi, te ruu bu ràgg kat musiba la, te foofu lañ jëmee nag. Waaw, ci ruu yu ràgg la ñuy indi, ndax léegi bu fekkee dem nañ ba def ko aw ñam boo xam dañ koy wëlbati ko di ko lekk, kon daanaka dañ koy dundee dundal ci suñu jëmm la ñuy def, te wutal dundal suñu jëmm la, dafa war a defar suñu jëmm, sàmmal ñu ko, di dundal suñuy ruu. Waaw, lii nii la ñu ko sëñ bi tëralal, tëral yi ñu ne daa mel ne ñoo ngi koy wëlbati nag, mbaa ba ñi koy am na ñu koy wëlbati ñu di ko seetaan, te buñ boo fekkee jotaay bi rek, ah ni ñu koy waxee, maanaam bu ay gone dee focc sawara nga toog di seetaan, buñ lakkee kër gi rek yow sa mag mi yow sa fot la. Waaw, kon nag damaa jàpp ne da jar na képp ku di taalibe nga bàyyi ko xel. Waaw, ñun ñëpp ñu jàppale ci sëriñ bi nag, jàppale ci kilifa yi itam. Waaw, fu ñu ko gisee tam maanaam nga xamante ne bi ñoo ngi ko fay sàggane, di ko defee ni ñu ko war defee, ñu fexe ba xam kooku doonu sax lu ñu ba bañ ko def itam ci publiquement ba mu ubbi ko ba nga xam ne kooku mën naa résister wala mu jàpp ne am na ci droit wala dara. Waaye ñaare am na délégation boo xam ne buñ ko defee am na looy àggee ci nit ki ba waxee ak moom, am na ci loo xam ne bu ko wëree ne lii da ko réere woon dana ko bàyyi. Waaw, bu dee ku féttéerlu nag moom saa boo féttéerloo nag am na loo xamante dana la islaam sant jëf ñu jëflante ak yow ci féttéerlu ba mu dañ. Waaw, bu boobaa itam bu jaree itam maanaam ñu def ci yoon la ca yoon digle ñu def ko rek. Waaye nag moom wii doxalin daal war naa rek laaj bëgg wax. Waaw, loolu daal lañ ñëwoon dañ ko ci tàmbali. Xam naa dañoo xawoon a xat lool, waaye ñu ngi topp jotaay bi di ko rafetlu bu baax, di sant nag. Waaw, li nga ci indi moom wax dëgg Yàlla mu ne si teg leneen, xanaa dañ ci doon baaxantal ni ñu ko sëñ bi sàkkoo rek, di ci taabal suñuy kàddu. Waaw, waaye noo ngi siyaare baax na, di sant waa kër gi yëpp, tey ñaan rek Yàlla sama borom xiir nu ci gën a bëgg sëriñ bi te gën koo jox wàccuwaay bi ko suñu borom jox, te gën ko jébbal suñuy jëmm nag, bàyyi ko ak suñu bopp. Noo ngi siyaare ñëpp, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk moomu ñu ngi koy jaajëfal, sunu waajur woowu, dégg noonu li mu wax. Kon ñu xam rek ne jataay bi du lenn lu dul sëriñ bi daf noo ëmbal yërmande, daf noo ëmbal njariñ, moom Cheikh Abdou Samad. Moo tax mu jox ko yitte ji. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha yitte ji mu jox xasida, kenn ku nekk gis na ko, bootal ko bis boo xamante ne bii dañ koy daje ngir rek bëggal ndimbal, bëgg sunu yiw bari lool, te yiw woowu kat li ci xasida yi man amul lenn lu ko ci man. Moo tax ba nit ki xam naa li koy gën a dimbale ci ngir mu xam war may xasida yi rek dana ci bokk mu jàng. Ndax man damay jaaxal lool nit nan lañ koy tuddee ak xasida, banaa ko diw xasida sàngam ngir bëgg gum ko bëgg, te xasida gi boo ko laajee mënu ko firi, xamul lu muy tekki. Ay wax moom képp ku ko mën a taqoo, damay jàpp ne bañ xamee la ko war ngaa xam lan lay wax, te boo ko xamee rek da nga xam ne lii du lu ñuy foye. Ba sax nag dana àgg ci léeg-léeg nga gis ku ko ci wutal ab néeg, wutal ko ab lal, yooyu yëpp baax na ci. Waaye ki nga yore ba wutal ko néeg bi, wutal ko lal, buñ ne laa mooy kan, war nga cee xam dara. War ngaa xam ñaata bayit la, war ngaa xam ñaata salaatu ala nabi ñoo ci nekk, war ngaa xam ñaata turu Yàlla ñoo ci nekk, war ngaa xam ñaata ñaan ñoo ci nekk. Bu ko defee la ca nekk lépp te nga mën koo xam, nga xam ko. Loola dana tax sa bëgg gën a yokk ci xasida ga, waaye dana tax nga gën ko màggal. Xasida ngir màggal ko dana laaj nga jàng, waaye dana laaj nga delloowaat njàng mi wala boog déglu gi ci jëmmi ka bindoon xasida te bañ koo delloo ci ki koy wax. Am njàng boo ko dee déglu ba man caa fecc rek, xamal ne yaa ngi koy dégg ci làmmiñu ki koy jàng. Waaye xasida yi soo déggee ñu koy jàng, la nga war a teewlu mooy Sëriñ Tuubaa wax. Ana ci kan lay wax? Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana ci kan lay wax? Ci boromam subhanahu wa taala. Ba wax nañ ne sax ab jataayam bu daan waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du raf, ku yëngutu mu génn la jataay bi, ndax fa meloon ci moom. Daana dégg xasida yi toll ceeku yëg-yëg boo xam ne day àgg ci laaj ana ku wax loolu sama sang ba, ngir jàpp ne keneen a ko wax, ñu ne ko yaa ko wax, ndax fa mu toll. Chérif Habibullahi mas na ma nettali ne dafa mas a gént gis Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ñuy jàng xaside ci kanamam, muy ànd ak xaside gi di mingu noonu ñu magi murid di def ba kaali gém tegoon ci kawam teggee ko ci kawam àgg ci suuf. Bi mu ko nettalee Serigne Saliou Mbacké, nee na Serigne Saliou ne ko Serigne bi mas na koo def ci njaareem. Loolu ci biir kër Serigne Saliou bi fa la ma ko doon nettalee. Bis ba mu ko géntee ba nettali ko Serigne bi ba noppi, ci bis boobu Yàlla dogal ma ñëw fa, mu ciy wax ak man ne ma Serigne bi radiyallahu taala anhu jëmm ji taxu koo am yaram lool. Nee na maa ngi ko yërëm ci ni mu yëngutoo ànd ak xasida gi ngir di ragal rek maanaam leneen xew ca Ba kaala gi teggee koo ci kawam. Nee na bi mu ko nettalee Serigne Saliou dana ko loolu mas na ko def ci njaareem. Kon day mel ni loolu wane na ne sëriñ bi foofu la ko xasida yi tolloon, ndax xam gum leen xam. Kon nag ngir nit ki jariñoo ko, bokk na ci mu di ko jàng jàngu xiraa wala jàngu tilaawa, te bañ koo jàng jàngu wéttalikoo. Jàngu wéttalikoo mooy lan? Baaxoo nañ laa xamee xasida gi rek yaa ngi ko yore, bu téléphone sonné nga wuyu kooko, moo xam ci xaaju bayit la la fekk, wala bayit booy doog a tàmbali, wala bayit bu daanoo, wax a wax ba ne xaaw teg téléphone bi, bu message su WhatsApp waddee nga daal di taxaw liir ko tontu boroom. Ku la romb bu la nuyoo nga xam ko, xam li muy wax, xàmmee ko, nuyu ko, jàmmante masla. Damay jàpp ne xeeti njàngin yooyu bokk na ci li nga xam ne moo nuy teg tey nga mën a dem ba àgg ci ñu àndale kooku nag lu mu yelloolut ci béréb bu mu yelloowut ñu di ko fa fecce, nga mën a toog, waxuma dara nag nga mën a làmb la ca sa poos dem di ko ca joxe. Te mooy li nga ci fekkee ci bàkkaar bi xeeb nga ko ba léegi da nga ci def saw ñaq nag, ngir bu ëllëgee buñ la ca woo ñu mën laa woo ci lu ko jar. Te boo demee ca xasida ak Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ma nga fay wax.